Gambien, tey sa teewaay tey ci Kaolack tey, bés bi tey nan la toll ci yow?
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, di nuyu suma xarit yi ma àndal ak suma copain bi ma fi fekk, ki nga xam ne dama ñëw fekk dëkk bi yëpp, macha Allah, ñu taxaw di ma teeru. Bi ma ñëwee, dañ ma boole ak ñoo xam ne vraiment dafa mel ni maa ngi Pikine tey. Waaw, ginnaaw loolu maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di xamal ne waa Kaolack, Gambien ñëw na. Ñi doon naatable ndax Gambien dina ñëw wala du ñëw, Gambien incha Allah mu ngi fii tey ci Lyndiane Jardin. Te du fii laa fanaan, fii laa ndekkee ndekk bu macha Allah, di préparer waaw bis bi.
Gambien, mën naa xam sa relation ak waa Lyndiane nan la demee quoi?
Waaw, xanaa jàmm rek. Kon ku ñun Yàlla dafa ñu suturaal, am na lu ñu jot a def suñu carrière. Ñun, comme li waxkat bi di wax rek, ñépp dañoo xam bukki bukki daanaka xamul ñu bari. Mais bi ma fi ñëwee, daanaka ñi def mel ni dama xamante ak ñoom lu yàgg, parce que dañ ma doon yàgg a suivre. Ma ñëw gis fii ay gars yu bien yoo xam ne jaral naa leen lu ne, parce que ñi nelawuñ. Bi ma ñëwee ba léegi fii ba Kabatooki, Lyndiane fii, xam nga banlieue bi daal, bi ma fi ñëwee dafa mel ni tey maa ngi Pikine, Dakar, wala maa ngi si diggu Kaolack. Vraiment dama kontaan sama dal bi ma dal fii nii tey, parce que gis naa fi loo xam ne vraiment dal na xel daal.
Tey Gambien, tey sa adversaire tey moom jàpp na ne que yow moom newoo dara ci kanamam quoi, day ñëw faxas la jàll fu mu dem open presse yi mu ngi koy wax, te nee na moom doo ko fekk ci dëkkam, daan ko ci dëkkam quoi, te nee na moom soxla wu la quoi, nee na moom bam gis nga ko, nee na Baye Mandione moo la soxla quoi. Yow loolu loo ko ci wax?
Waaw, xëy na moom loolu la xalaat, mais na laajte mbër yi kuy dajee Gambie moom xam na ne am nga combat. Waaw, man nekkul dama fi nekk di wax, parce que man Siteu moom xam na am na làmb doon doxee, man du man ak moom comme ni may wax. Bu Yàlla defee nag ba làmb dem ba boole ñu, balaa mooy dëkk kenn na dem ba taqale ak man, na bàyyi ba combat bi jeex mu doog a analyser li mu war a def après. Parce que man ku ma xam comme li may wax, du ma ñeexum ñebe kenn, te góor Yàlla laa, te bañkat laa, te nag man làmb moo ma boole ak moom, te su ma làmb nag duma ko caaxaane, parce que fii la sama teraanga nekk. Waaw, damay dem ba jeex. Moom na xam ne am na combat sérieusement. Waaw, parce que man dama respecté bis bi. Waaw, parce que mbër bu nangoo ngëmboo këram ñëw fekk la sa kër moom, xam nga kooku am na confiance, am na li tax mu def loolu. Parce que am na ñu bari tey boo leen ne kaay suma dëkk ñu bëree, dañuy moytu. Mais man su ma demee ba jaral ma ma ngemboo suma dëkk, ma ñëw ba dëkkam, ah, ñëw fi fekk fi nag ak sama soppe yoo xam ne dama leen jaral lu ne, ma xaajoo ak moom Saalum. Parce que nag ñun dama koy wax, ñun bi ñuy yëngal Saalum boobu moom takkagul ngemb. Tyson bi mu daan bëree, Jakarta yi di ko gunge, ñu nekk ay booyi ndaw, ñu dem ba nekk écurie Bul Faale di bëree, di ñëw Kaolack, di dugg Medina Baye. Boobu man dem ci Yàlla si Serigne Mamour Niass ñoo ma yar, ñoom Amada doomam yi yépp dama leen xam. Man ci këru kilifa bu mag bi biir Kaolack laa yaroo daanaka. Xëy na moom moo xamul. Lamb nag boole nañu, ñaari doomu Saalum la. Ndam li incha Allah bëgg naa ko décrocher, jaar Medina Baye, nuyoo foofu, ñibbi Dakar, parce que bi ñuy sonn ci Saalum boobu takkagul ngemb, wax dëgg Yàlla nag, waaw.
Tey li mën a xaar tey ci Gambie?
Waaw, lamb ju neex, parce que promoteur bi ñu ko conseillé xam na làmb. Man mi nga xam ne Mouhamed Ndao Tyson moo nu yar, mu teete ñu, may duggee tëgg Bul Faale, tëggu Saalum lañ koy waxee ñun booy tëggu Saalum bi. Waaw, dugg dugg bu neex, taxaw jàkkaarloo ak Siteu, na xam ne nag am na combat, nekkul lay damay wax nii rek, parce que nag man ku ma xam-xam na ne du ma dellu ginnaaw. Ñaan Yàlla nag Yàlla may ma ndam pour ma amaat beneen combat bu mag, ma mën a invité waat yeneen champion biir Saalum, parce que Tyson xëy na mu ñëw, mais su ñëwul itamit maa ngi si yoon wi fexe am combat bu rëy Kaolack, invité ko fii, parce que moom xam nga nante la, dafa bëgg lu rëy.
Man bés bu ma defee li tax mu ñëw, dina ñëw. Bés bu ma daanee Siteu, moo xam ne booy bi kat dëggal na boppam, su may bëree dafay wàcc si fii. Man xam naa moo tax du ma ko sonnal ñëwal ñëwal. Dafay xool ba xam est-ce que booy bi li nekkoon ci moom ba léegi mu ngi ci moom. Te bés bu may yëngalee rek, man gëm naa ne Mike dina wàcc si, parce que moom xam na moo ma yar.
Waaw Gambien, ñu gis nañ toujours équipe Bul Faale ak ni mu mënee bés. Est-ce que tey loolu tey ñu ngi koy xaar tey ci Gambien quoi, bés boobu tey ñu ngi koy xaar tey mu ñëw gérer bés boobu?
Waaw, parce que dama yàgg nag ci tuuti ci aar bi, dama yàgg ci aar bi. Aar bi Yàlla def na ne xam nga def naa ci ay jéego. Tey man bis du rëy ci man. Waaw, bis du rëy ci man, te lu mu métti métti dinañ ko gérer. Su ma àndee ak suma gaay yi nii, xam nga, suma copain yi nii, waaw, ma ànd ak Assane Diouf, ànd ak suma gaay yi, ànd ak waa Lyndiane, waa Kobatoki, xam nga, waa Sin Sin ba, xam nga, waa banlieue bi daal, xam nga, maa ngi ànd ak ñoom si combat bi. Te gëm naa ne waaw, jàmbaar yu bari si banlieue yi la ñuy jógee. Moo tax bi ma dalee si banlieue bi moom dama ci kontaan, waaw. Assane Diop Ndiobe. Da koy sot, koy sot. Day jël lu mu ci soxla quoi. Ana Cheikh maa ngi fi, waaw. Ndax image bi des fii sax, teg naa lay jox combat bi fi nekk. Waaw, xanaa di nuyu ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous ci kanam rek, incha Allah ñu dem ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Dégg naa toujours moom di naan man ak yow du combat, Baye Mandione laa soxla. Fa laa xamee ne xamul làmb, parce que man bi ma daanee fii King Kong biir Saalum fii, dafa wàcc Dakar jël Baye Mandione ma sinil ak moom. Xëy na moom du gëstukatu làmb, xëy na day wax rek pour wone ne wax neex na nii rek. Ne ko man Baye Mandione moom muy wax, bu ma boole ak Baye Mandione, parce que man musuma kaa dëkk, Baye Mandione musuma dëkk, mais dama daan King Kong, King Kong dem Dakar jël ko machinil ak moom. Donc bu waxee ne moom soxaluma, Baye Mandione la soxla, kon xamul làmb. Waaw, na préparé nag, xam ne ne am na combat. Waaw, dama ko respecté nag, parce que xam naa ne champion la, mais nag man gëm naa ne maa ko mën, loolu laa gëm man, te ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, incha Allah. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama copain yi.